Ñu seetlu foofu ne xeeti projet yi ñu def, nga dikk ñu lebal la xaalis nga liggéey ca ñëw fay si, ndimbal la, waaye la koy tax araam mooy lañ cay teg ne la booy fay si moom nga cay dolli, doonte benn dërëm la mbaa benn 15, riba lay doon. Ñu seetlu foofu ne looloo tax xeeti projet yi nga xam ne dañuy leble xaalis ngir ne dañoo bëgg ñañ koy lebal mën cee dimbandiku liggéey ca, wala sax ni nga xam ne moom la banque yi doxale, nga xam ne buñ la lebalee xaalis ñàkkut loo xam ne boo dee fay si moom nga ca yokk, loolu riba la juréy rëy. Ndegam nag projet bi lay tax mu baax mooy muy am lu cay yokku, bu dee banque bi dee liggéey ndax bëgg am intérêt, yoon seet na na nga xam ne moom la ñuy def ba kooka am intérêt te du aay. Loola mooy la muy leble buñ ko dee fay si nañ ko fayee leneen lu bokkut ak xeetu loola nga xam ne xeetoon te wuñu, mel ne mu leble xaalis te buñ koy fay si duñ ko fayee xaalis, wala mu leble marchandise wala beneen matériel te buñ koy fay nag fayee ko xaalis. Jëflante googu ku ci nekk, muy banque, muy projet, muy nitu kese rek, lam bëgg a am ci bénéfice mën na ko amee ci jëflante boobu, ndax mën na ki mu bëgg a lebal mu lebal ko oto mbaa kër mbaa leneen, lam ko koy lebale ca lay teg intérêt ba, nga xam ne su ko fayee rek intérêt am dugg na. Ba tey itam mën naa leble xaalis te kooko bu dee fay si fay leneen lu bokkut ak xaalis, di ci gerte wala rek leneen lu bokkut ak xaalis. Su boobaa loolee nga xam ne moom la koy fayeesee ca lay teg intérêt ba, nga xam ne intérêt ba mu bëgg rek ci lay jubanteeg moom. Ki bëggoon a leb xaalis te joxuñu ko xaalis, xanaa jox ko matériel itam, mën naa jël matériel boobee daal di koy jaay, mu daal di nekk xaalis, mu dem liggéeye ci na mu bëgg a liggéeye. Waaye nag foofu ñu seetlu ne bu ko banque bi wala société bi wala projet bi dee lebal loo xam ne du xaalis, dem na koo jaayaat jël xaalis ba liggéeye ji, da koy jëlee ca société ba wala banque ba ba téye ko ba noppi door koy jaay te bañ koo jaay ka ko ko lebaloon. Duñu nangu mu juboonteeg société bi wala banque bi wala ka koy lebal ci mu lebal ko oto mbaa nangam, ñu waxtaan ba juboo rek, mel na ne kooko téye na oto ba jox ko lañ juboo ci njëg ci xaalis. Ndax loolu day andi li ñu tuddee bayxul ayna. Bayxul ayna mooy jaay dara mu jëm dele, wëlbatiku jëndaat ko fi saasa ci njëggu yées ga nga ko jaaye woon. Loolu moo tudd bayxul ayna, te addis ba da ko aaye woon lool lool. Nga xam ne kon bu ñu nee béréb sàngam dañuy dimbalee, boo lebee 10,000 booy fay ci dolli ca 200, moo ngi ne woon nga dolli ca benn dërëm booy fay si ñoo yemoo rek. Lu araam la, riba la. Banque itam bu fekkee ne boo demee bu la lebalee xaalis la lay lebal, te boo koy fay si faw nga teg ca nangam, te mëntu ñàkk ndax loolu seen liggéey la. Loo loru loru doo ko sañ, ndax riba dafa diis lool ba bu ñu weesoo kéefër ak rey bakkan te tey ko Daanaka amul luy gën a diis riba gannaaw yooyu yaar. Suñ ko nangoo daal moom mën naa amuk jàpp ndal googu ñu wax, mooy lañ koy lebal ak la muy fayee si du doon wenn xeet. Ñu bañ a jàpp ne itam su la banque bi lebalee wala société bi xaalis nga di ko fay lépp lam la lebaloon, bul jàpp rek ne lam ëppee ba mu doon riba ca moom lay dellu, mën laaluma ci dara, sama yoon nekku ca. Jàppal ne lu araam nga def, sa ñëw woon a waaxu song def loola, te boo ko bàyyi woon sa moroom bàyyi ko, kenn bañ koo def, loola du doon luy dëgër. Waaye nag boo ko defee keneen def ko rek mooy may ñooña bunt. Bu ñu nee it boo dénkaanee ci banque mu tegal la ca intérêt ndax la nga fa dénkaane, bul ne ndegam intérêt bi may jox dama ko fay bàyyi mbaa dama koy saraxewaat rek, kon li ma def lu woyof la, dara nekku ca. Jàppal ne yaa ngi jëflante ci riba, ndax boo ko waroon gannaaw ñëpp wan ko gannaaw, loola du dox. Waaye nag def nga koy def keneen dikk def ko mooy doxal lu aay loolee. Su fekkee daal mën laa ñàkk dénkaane ci banque, kon boo fa dénkaanee lañ la cay tegal doo ko fa sañ a bàyyi, bàyyee ko waa banque ba, doo ko sañ a fab di ko jëfandikoo yow ci sa bopp. Faaw da nga koy jël ba noppi nag saraxe ko ña nga xam ne ñoo ca loru, mbaa nga jox ko mbootaay yi nga xam ne dañuy defal Yàlla, mooy di xettali doomi aadama yi loru. Boo xësee mën a dencal sa bopp nag, mbaa nga am koo doyloo koo mën a dénk, doo sañ a dénkaane ca banque ba, ndegam banque bi ci riba rek lay jëflanteeg ña muy jëflanteel. Ñu seetlu foofu ne xeeti projet yi ñu def nga dikk ñu lebal la xaalis nga liggéey ca ñëw fay si,